الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه.
Pour nag éviter loolu, état bi war na seet ay pexe nii mu bootee école français bi ba di ci def li nga xam ne ni moom la ci war a def, jël ay école tabax leen, nga xam ne état bi moo ko def, jël ay jàngalekat def leen foofu, nga xam ne état moo ko def, ñi nga xam ne ñoo fay jàngee du ñu fay dara lu dul inscription. Noonu war na def lu mel noonu ci daara yi, fexe xam daara yi fi nekk ñaata la, wala fexe sàkk ay barab tabax ko spécialement pour ay daara. Su boobaa ne jël naa ay sëriñ daara, maa leen di fay par weer, dem leen ngeen jàngale. Ne ah, parent bu nekk kat am nga droit léegi nag jël sa doom yóbbu ci daara boobu mu dem jàngi, te man maay fay. Lii su amee, soo gisee yelwaan gannaaw loolu, am nga droit téye ki yelwaan. Waaye defoo lii, nga bëgg a arrêté yelwaan, da nga indi problème. Ci biir arrêté yelwaan bi war ngaa mun a segg ñetti ñi, est-ce que ñu ngi fa wala nekkuñu fa. Su fekkee xool nga gis ne ñëpp waa daara lañ, nga wax ak waa daara. Bu fekkee xool nga ñëpp gis ne ñi néew doole ñooy yelwaan, nga seet ban solution ngay am ci loolu. Bu fekkee ne gis ne yombaayu yelwaan moo tax ñëpp di yelwaan it, nga seet loo solutionné loolu. Mais boo taxawee ne waa daara la, kon kooku tamit yaa ngi tooñ daara, te fekk daara moom loolu taxu koon jóg. Daara nag am na ci solution. Solution bi mooy comme ni ñu gisee tey organisation yi di ko def, ni ñu gisee ONG yi di ko def, yaakaar naa loolu rafet na waa daara di xam loolu. Mooy lan? Ñu bañ a toog ci seen daara yi rek jàpp ne mbir mi foofu la. Dafay laaj ñu génn dem ci média bi di waxtaan ak ñoom, di wecc ak ñoom xalaat, ñuy défendre seeni idée comme ni ñuy contrer seeni idée. Loolu bokk na ci li leen di gën a dimbali pour ñu mun a réaliser li nga xam ne ni loolu la ñu bëgg. Waaye su fekkee da ngay toog sa daara rek ne dañuy sëriñ bi kat day xeex daara, wala ah président bi day xeex daara, wala ministre bi day xeex daara, te yow doo nangoo toog ak président, doo nangoo toog ak ministre, doo nangoo toog ak média bi wax say xalaat, ñoom ñu jàllale ko président mun a dégg, loolu tamit dina nekk lu jafe. Pour loolu mun a yomb, pour mu saafarawu, il faut que sëriñ daara yépp volontaire dem jàkkaarloog presse bi, dem ci organes yi, waxtaan ak ñoom, xamal leen seeni problème, xamal leen solution yi ñu am ci décision yi état bi jël. Bokk na ci liy solutionné mbir mi. Waaye su fekkee dañoo toog fi ñu toog rek ne ah, comme dañuy xeex daara, Yàlla baax na, nangam nangam, loolu saafarawu ko, parce que état ku wax ak moom rek la xam. État kii ñëw nangoo weccanteeg moom xalaat, kooku la gën a am sa cawarte wax ak moom par rapport ak ki toog fële rek di sànni xeer. Loolu tamit bokk na ci problème yi nga
Ci tënk daal, maanaam il faut que mu am diisoo ci diggante daara yi ak ñi nga xam ñoom ñoo di nguur gi ak autorité yi. Nga xam ni sax bu ñuy def ay colloque wala ay ndaje, yéen dañ leen a war a wattu woo, ngeen ñëw toog joxe seen xalaat, ñoom dañuy joxe seen xalaat, ngeen tënk daal di segg xam li ngeen ciy génne.
Mënul ñàkk ci àdduna ba mu jeex, lépp lu ñuy def diisoo am ci. Àdduna ba mu jeex, lépp lu ñuy def diisoo moo koy wéral. Ndax diisoo bu amulee, li muy indi mooy bu fekkee ne dañuy wat gaal, dañuy yëgoo. Su fekkee yëgoo wuñu, man mun naa yëkkati fekk yow yëkkati woo, yow mun ngaa yëkkati te fekk man yëkkati wu ma. Kon su boobaa daanu ci suuf rek moo fiy nekk. Waaye su fekkee yëgoo nañu, kooku day tax yow fi nga jëm ma xam fi nga jëm, man it nga xam fi ma jëm. Su boobaa pour ñu mën a dem, état dafa war a woo waa daara, woo waa école arabe yi, parce que waa école arabe yi dañuy wuyoo daara, mais ñoom bokkuñu ak daara. Il faut que loolu tamit mu leer ci bopp nit ñi. Ñi yor école arabe yi, ñoom seen turu daara dafa yaatu daal ba nga xam ne sax école nasaraan sax dañ leen di tuddee daara, dañ koy wooye daara. Daara boo gisee ñu koy wax ci cosaan ba fii mu toll nii, mooy ñiy jàngi àlluwe alquran, ñiy jàngee àlluwe, ñii ñoo tax ñuy wax daara. Ki nga xam ne nag day jàngee ci leneen lu bokkul ak loolu, ñooñu la ñuy wax école arabe, muy franco arabe. Franco arabe dafa am njàngum arabe simple ak njàngum français simple. Diine bi boo xoolee jotewul ak dara moom ci wàllu diine. Boo xoolee langue bi rek la ñuy jàngale ñoom, jàngale wu ñu diine bi, jàngale wu ñu xam-xam bi. Langue bi na nga ko dégg nga mun a làkk képp nga lañ la jàngal, comme école français bi ni mu lay jàngale nga mun a làkk français. Kon école arabe bi moom it arabe rek lay jàngale. Waaye boo xoolee ci biir programme am, soo ko xaajee ñett, li ci diine am motul ñetteelu xaaj bi. Kon kay kooku ñooñu bu ñu ne dañuy jàngale diine it baax na, d'accord, mais nag nañu gën a xoolaat seen bopp. Waa ñiy jàngale école, ñiy jàngale daara yi, ñooñu ñoo yor njàngum alquran pur et dur. Ci cosaan ba. Te taalibe bu ñu yor dinañ sonn ci yow nga mun jàng, dinañ sonn ci yow nga mun bind. Ndax tey boo delluwaatoon lu mel ni daaray sëñ Saliya, boo fa demee li ngay gis mooy ñi fa jàngee ñëpp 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 mokkal nañu alquran ci njàngin, waaye mokkal nañ koy ci bind, te ci cosaan boobu lañ delluwaat, waaw.
Yaa imam, laata ñuy tàggatoo, amoon na solo lool. Nga ñëw nag ci Ki nga xam ni dafa sàkku xam-xam, am na ngërëm boo xam ni war na mën a jóge ci nga xam moo di boroom. Kooku lan la ko boromam dencal pour gën a ñaax ndongo yi ñu gën a jublu ci njàng boobu?
Waaw, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko soloo, jaare ko ci benn saxaabi bu ñuy wax Abu Darda. Mu nettali benn xadis ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne képp koo xam ne ni jóg nga pour sàkku ji xam-xam, yow mi jógee pour sàkku ji xam-xam, ak sa wayjur bi la jël pour nga sàkku ji xam-xam, ak sëriñ daara bi nga xam ne ni moom mooy xamle xam-xam bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñooñu ñett ku ci nekk am nga pay ci suñu borom. Pay yooyu amu ci kenn koo xam ne ni bokk nga ko ak sa morom. Taalibe bi am na, sëriñ bi am na, waaye wayjur bi am na. Ku ci nekk li muy am mooy nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na malaaka yi dinañu yaatal seen laaf yi, ndax laafu malaaka nee nañu daj na asamaan ak suuf ci yaatuwaay. Dañuy ubbi seen laaf yi muur ko ci sa kaw, yow mi nga xam ne ni jël nga sa doom di ko jàngale ji, ak yow taalibe bi nga xam ne ni nangu nga sàkku ji xam-xam, ak yow sëriñ daara bi nga xam ne ni yaa ngi jàngale. Foofu nag man dama ci def yaatal, yemalewuma ko rek ci kiy jàngale diine, mais ak technicien bi nga xam ne sax dafa yor émission bi di ko monter, moom ci xam-xam la am, moom it ñu ngi koy projeté, ñu ngi koy protéger wala ci biir loolu. Ñu ne su boobaa protection boobu suñ ko ko defalee dafay mel ni day am benn lampe boo xam ne day nekk ci ki nga xam ne ni moom mooy xamlu, ak ki nga xam ne moom lay xamle, ak ki nga xam ne moom mooy wayjur bi jël doomam di ko yóbbu pour mu xam. Ñu ne mu ngi mel ni asamaan bi bu lëndëmee, ñu nekk ci 15 fan ci weer, nga gis biddéew boobu ni muy feqee, mu am lumière boo xam ne ni ci 14 fan yëpp sentiroo ko ci weer, ci bis boobu rek nga koy sentiraat, te dootoo ko sentiraat lu dul ci weer bi mu dellu siwaat ci waxtu boobu. Nee na biddéew boobu noonu muy leeree ci biir biddéew yooyu, yow mi am xam-xam wala yow mi jàngale xam-xam wala yow mi jël sa doom di ko jàngale ji xam-xam, biddéew bu mel noonu ngay am ci biir mbooloo mi nga xam ne ni ci nga nekk.
Doon na baax ñu xam biddéew boobu nuñ ko tuddee.
Biddéew boobu ñu ne biddéew boobu moo tudd Badr.
Badr.
Badr bu leer, bu weer bi demee ba toll ci 14 fan jàpp 15 fan, biddéew boobu foofu lay fexee. Biddéew boobu moo gën a leer ci biir biddéew yi, ba suñu boroom tuddee na ko ci suratu najmi, muy biddéew bi nga xam ne nii moo gën a leer. Yematu ci mu tuddee ko suratu Taaha, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko tuddee, muy bu weer bi demee ba am 15 fan, biddéew boobu ci lay génn, moo gën a leer ci biddéew yi. Même bu lumière yépp fayoon, biddéew boobu rek mun na éclairer asamaan, mun na lekk éclairer suuf, mun na lekk éclairer li nekk ci diggante bi yépp, moom biddéew boobu. Ñu ne nag ki am xam-xam leer boobu lay am, ki xamle xam-xam leer boobu lay am, ki nga xam ne jël na doomam yóbbu ko pour mu xam leer boobu lay am. Kon yaakaar muy ñu ñett dinañ ko am. Mu ne su boobaa yi du yem ci loolu, waaye asamaan ak suuf ñu ngi koy ñaanal Yàlla njëggal, di ko ñaanal Yàlla protection boobu mu sax ci moom ba mu dugg aljanna. Mu ne am na bunt bu nga xam ne nii mu ngi ci aljanna, kenn du ci dugg lu dul borom xam-xam yi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo xam, ñoom rek ñoo fay dugg. Ñooñu xam nag, man duma ko yemale ci ñi xam diine rek, waaye keneen ku xam beneen métier bu dul boobu te nga xam ko, te nga koy defee, te nga koy defee ngir Yàlla, yow bokk nga ci ñuy dugg bunt boobu. Ndax àdduna boo xatalee day xat, waaye nag boo yaatalee dafay yaatu, te Yàlla nag mbiram moom dafa yaatu. Ñu ne nag borom yi xam-xam yi ñoom ñoo remplacé yonante yi. Ñu ne kon nan la borom yi xam-xam yi di remplacer yonante yi, ndax fekkee wu ñu jamono yonante bi? Ñu ne nan la ñuy remplacer yonante yi? Mooy dañoo donn xam-xam bi yonante yi yoroon, waaye du ñu donn dërëm ci yonante yi. Déedéet, yonante yi fi nekkoon, li ñu bàyyi ci alal ak li ñu bàyyi ci doom, kenn du leen donn ci loolu. Ci lan lañ leen di donne? Mooy xam-xam yi ñu yoroon di ko jëfee ci seen jamono. Jamono bi tey ci xam-xam boobu la ñu war a jël donn ko, di ko doxalee suñu àdduna, di ko doxalee suñu diine, di ko doxalee suñu société. Loolu mooy tax ñun ñëpp ñu mën a am xam-xam. Ñu ne xam-xam boobu nag, képp ku ko am, yow yaay ki gën. Kan moo gën ci xeet bi yépp? Mooy ki xam ba pare te di xam. Yaa xam nag loo xam. Nit ñi nag diine bi lañ ci gën a jël muy alquran, waaye leneen lu dul alquran it te mu nekk xam-xam buy njëriñ, bokk nga ci biir ñooñ. Te boo demee it ba xam ko, nga am sa diplôme ci loolu, nga koy xamle, bokk nga ci ñooñ. Kon Yàlla nañu Yàlla boole defal li nga xam ne ni mooy leeru xam-xam boobu, te ñu bokk ko te làmbaale ñëpp. Waaw.
Ma bëgg nga fàttali fa nga bàyyeekoo di Yëmbal Noor. Nga baamtuwaatal ñu foofu.
Waaw, maa ngi jógee ci Yëmbal Noor, ci juma Yëmbal Noor, fa laay jiitee, fa laa yore it daara di jàngale ci biir jàkka ji. Kon jàkk yépp jaadu na ci ñoom ñu am fu ñuy jàngale, ndax njàngale moo jiitu jàkk. Jàngale moo jiitu jàkk. Il faut que nit ki jàng xam Door a mun a jiite. Ku jàngul xam munoo jiite. Kon jiite balaa muy am, foog xam-xam am.
Jiitu.
Kon nag il faut ñu fexe école yi di ko ubbi ci biir daara yi, fexe it daara yi di ko yaatal ci quartier yi. Kooku suñ ko defee, bokk na ci liy former xale yi, bokk na ci liy defar xale yi ba ëllëg bu ñu gisatul mag ñi, ñoom ñu mun a yor jàkk yi ak jumaa yi. Ndax jumaa bi ñu jógee, mag moo fa nekkoon, Yàlla dogal mu jiitu, ñu jëlaat ko dénkaat ñu ko. Li nga xam ne nii depuis 2004 ba léegi ci la ñu nekk di yëngatu, ñoo ko yor di ci yëngatu boobu ak léegi ñu ngi ci yëngatu.
Jërëjëf yaa uma imam. Mu mel ni ci sunu biir émission Al Hidayatu dañ ci am nag wàll bu ñu tuddee yolwaan. Wàll boobu nga xam ne dañ ko jagleel wàllu yolwaan nag am na solo lool, ba tax na yéen ñi nga xam ne sa Sénégal TV fépp ci àdduna bi, di ngeen mën a jàppale daara yi ci wàllu yolwaan boobu. Ni ngeen leen di jàppale mooy yéen a ngi xool numéro téléphone bii nga xamante ni moom moo nekk ci suuf ak li nga xam mooy numéro compte bii ngeen koy lire noonu. Di nga amee, bu fekkee ne am ngeen loo leen di yónnee, mun ngeen ko yónnee ci foofu, wala ngeen jaarale ko par virement wala mandat wala beneen xeetu yóbbante xaalis boo xam mun ngeen ko def. Mu nekk loo xam ni xaalis buñ ko jëlee ba taataan ko, dinañ ànd ak yéen ñu filmé waat ko ba ca daara yi nga xam ñoom lañ ci bëgg a jàppale. Ki nga xam moo di Fatou Warkha Samb, kooku nag turam moom ngeen koy gis, moom mooy jigéen ji nga xam moom lañ dénk wàll woowu. Kon nag imaam, mu bëggoon ci wàllu yolwaan pour ñu tëj, nga wax nu ci ñetti baat, ñu daal di tàggatoo ba beneen yoon.
Waaw, ci wàllu yalwaan, li ci ëpp ci Sénégal da ngay dégg ñu ne Baqara ba Naas yi amul liy wax yalwaan. Ñun nag ñu wax leen ne yalwaan am na ci Baqara ak Naas yi, parce que képp ku dem ci suratu Duha di nga fa fekk li nga xam ne day wone yalwaan. Waaye Yàlla ni mu amee xam-xam ak ni mu xereñi ak ni mu toll, dafa xeeb di wàcc di wax dara di tudd turam. Yàlla xeeb na lool, ndax tey boo ne nit ñi PMI dafa araam, ñu ne la Yàlla tudd ko ci Alquran. Boo leen ne cigarette dafa araam, ñu ne la Yàlla tudd ko ci Alquran. Waaye Yàlla du ko wax baat boobu, mais dina wax baat boo xam ne ni dafay généraliser lépp lu mel noonu, da ci ànd. Kon nag baatu yalwaan soo ko bëggee dégg mooy fa amma saila fala tanhar, wala fa amal yatima fala taqhar, wa amma saila fala tanhar. Kon su fekkee ne yatim bi ñëw na ci yow di la laaj, yëkkatil nga jox ko. Loolu nga koy jox moom yatim la, kon dafa yeyoo sarax. Yow li ngay yëkkati di ko jox sarax la. Kon su ñu ne amul ci Alxuraan, kon ñu ngi nax seen bopp. Kon loolu nañu bàyyi xel lool. Comme nag dafa am ci Alxuraan, te Alxuraan moo ko tudd ci suratu Duha, te ñun ñëpp ñu xam ko, kon dafa jaadu ñu organiser yelwaan bi. Organiser yelwaan bi nga ci wax ni phase bu rafet la boo xam ne ni rafetlu nañ ko, te suñu sañoon ñu bëri ànd ak yéen ci loolu pour ñu def loolu. Parce que tamit def projet bu nga xam ne nii day organiser yelwaan bi, ñu mun ko teg ci loxo yi sell yoo xam ne nii buñ ko jotee dinañ ko mun a jotee ci daara yi nga xam ne ni ñoo ko yeyoo. Kooku dafa nekk lu rafet, xalaat bu rafet la, pexe bu rafet la, te loolu état bi ak képp koo xam ne ni bonne volonté nga, war nga mun a bàyyi xel ci loolu. Ba tax na numéro yooyu ñu wax ak adresse boobu ñu wax ak tur boobu ñu wax, képp koo xam ne ni am nga loo war a saraxe, soo ko ci yaaralee, am nañu yaakaar ne dina yegsi ci seeni borom comme ni nga xam ne ni noonu la waree. Kon loolu daal ñu ngi félicité bu baax ñi am xalaat boobu ak pexe boobu te bëgg ñu def ko. Ñu ngi ñaan jullit yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi nañu bàyyi xel loolu, xam ne seen bopp la ñuy defal, defaluñu kenn. Te kuy defal Yàlla doo jéem a lijjanti fan la dugg wala fan la duggul. Yow Yàlla moo la tax a jox, joxeel. Ki laaj ne Yàlla lay joxe it, moom it na jël yóbbu foofu. Su yóbbee foofu def na li mu waxoon, su fekkee détourné na ko moog Yàlla la. Kon loolu waruñu ci dugg. Kon li ñu war a dugg daal mooy kiy joxe na joxe, ki ñu jox it mu war a jottali na jottali ki mu war a jottali. Loolu mooy li nga xam ne ni mooy li rafet. Kon Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm.
Ok, jërëjëf Imam Alioune Soumaré, ñi ngi lay gërëm di la sant, di wax ni su yoon jeexul waxi su wax su du jeex. Waxtaan bi yaatu na, xam-xam bi rafet na, liñ ci taataan am na solo lool. Te duñ def du la jox dig daje ci ay fan yu néew suñu plateau di nga ñëwaat amaat ak ñun waxtaan bu yaatu.
Incha Allah.
May fàttali tamit dina am waxtaan boo xam ne ci langu alpulaar nga ko war a def ak sunu naataango yi ñuy seetaan.
Incha Allah.
Kon nag ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëm, di la sant, leen jox dig daje ci ay fan yu néew ci seen biir émission Al Hidayatu, ci biir rubrique bi nga xam ne ci waxtaanu daara yi lañ ko doon def. Kon nag wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه.